Kenn du Ablaye Diop, kenn du gis p ne 2B mën a daw. Ablaye, yal na Yàlla sàmm la. Yacine Pouye, ñu ngi lay kontaan. Internet yeeg auditeurs yi, yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Yaa nu um de, boo bëggee dégg dëgg rek, Ndiaye, yaa nu um. Soo sol mayo démb nga sol mayo, yow mayo Arsenal rek nga daan sol.
Affaire Krépin Diatta yi mooy lan?
Yaa nu um de.
Dem ci kanam ba mu neex la nga dëppaat.
Mais Ndiaye, équipe bu amul Sadio Mané mu feeñ. Pour man loolu ci Liverpool rek lay yem. Pour man loolu Liverpool rek lay yem. Mais ndeke équipe bu amul Sadio Mané mu feeñ.
Ah, xam nga fi mu ne moom mënoo ko wax dara. Ndax démb dem nañu ba jeex.
Dëgg la.
Football nañu bay bëgg a dee. Defete ñëw nag.
Dëgg la de.
Football la ñuy demee.
Dëgg la de.
Erreur bu amul woon, but du am ci football, victoire du am ci football.
Dëgg la de.
Xëy na kay liñ bëggoon mooy victoire bi fare ci ñun. Xëy nag boy yi moom gàcce ngaalaam.
Ñoo football lépp de.
Boy yi moom gàcce ngaalaam. Football nañ de, ma ne ko football nañ, waaye ñi ngi ko séqal nag dañ di ay màggati koroj.
Dëgg la de. Hollande.
Waaw.
Hollande bokk na ci pays yi ñu bàyyi xel ci wàllu football.
Waaye déet, Réew mu dem final coupe du monde ñetti yoon.
Ñetti yoon ñàkk ko.
Ñun mosuñu weesu quart de finale. Kooku xam nga lim ci xam-xamoo ko ci.
Dëgg la de.
Te ku la njëkk a reer wan law reerin, moo tax nañu encouragé boy yi.
Dëgg la de.
Gën a fabuwaat taxaw ci seen ginnaaw. Te xam ne nag match Hollande bi nu mu méttee rek nañu jàpp ne suñu bos ak Qatar dana méttee noonu.
Ñoom ñu organiser te bañ a toog.
Waaw kay.
Qatar du bëgg a toog de.
Ah, dana métti de, buñ jàpp ne dañuy ñëw rek jaar seen kaw jàll de, waaye Yàlla baax na, comme Yàlla yore ndam di ko maye. Mayeen ñu ko suñ digg ak France, mayeen ñu ko suñ digg ak Suède, mayeen ñu ko suñ digg ak Pologne. Nañ ko ñaan mu may ñu ndam rek. Aba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sama waa ji.
Man umuma kenn.
Waaw, maa ngi lay fay.
Jóge naa fii dem ba Cameroun, ñu gàddu coupe bi indi.
Dëgg la de, dëgg la de.
Yow mi doon waaj a seetaani match gaynde.
Ba tax na man seetaan ma mas, man damay liggéey. Man Coca, man waa Coca Cola lay àndal, damay dem liggéey. Mais Ndiaye, di ñaan rek. Sëriñ samay woo di ma wax match bi nii lay demee. Ñoom laa bëgg ñaan solennellement. Ñu bàyyi sama numéro bi. Waaw, man bu ñu ma waxee Ndiaye mënumaa denc, man lantinoor laa, mënumaa denc. Te ñu ngi yàq sama crédibilité, ñu ngi yàq sama image. Dañ may wax may wax te li ñuy wax tar amu ci. Fass, maa ngi lay siyaar.
Tooñ nañ la de.
Tooñ nañ ma de, looy dégg naa ko.
Ku ci xam dara.
Maam Ndiaye Savon la ma xale yi wooyu dem, Maam Ndiaye Savon.
Luy loolu.
Maa ni bu dee Sénégal maam dóorul 2-0, wooy leen ma nu leen neex.
Booy tudd la Maam Ndiaye Savon.
Ñu dóor Sénégal 2-0, booy naan Maam Ndiaye Savon. Naan ma vaata école 10 nii. Ah waaw, lan laa ci mën? Maa yàq sama crédibilité, lan laa ci mën? Man lan jox seggu ma ko, ma jël ko di ko joxewaat nii. Moo tax looy dal na ma ci.
Diffusion de fausses nouvelles.
Pare naa ci Ndiaye, boo déggatee mox na nga téye sama geen, xam nga téye nga ci geenu lu la neex. Maa ngi lay nuyu passeport.
Ku ci xam dara. Ku ci xam dara. Wóol li ngay def, bul xaar kenn na la say jinne yóbbu Qatar nga jëli ko bi indi ko.
Non non non, ànduma ak yow rek. Karamba dañ koy jël yóbbu ko de.
Kan kuy kooku?
Karamba si sox Karamba mi ne Mbuur. Karamba ni woon buñ ñu dóorul moom day xaru. Dóor nañu.
Dama ne Aba, man fii laa toog démb ne dañuy door 2-0.
Ne?
Dañuy door 2-0.
Fa nga ko waxee?
Fii.
Ci antenne.
Ñëpp fii ci seen fii.
Non, ci antenne.
Toog déedéet. Fii Ndiaye toog, fii laa toog waxee ko fi.
Mais da nga doon ambiance ni rek.
Ñëppay ambiance.
Ah.
Ku ci yore 600 jinne wala 1000 jinne ci àdduna bi, nga la say jinne yóbbu wala nga toog fii sa jinne jël ko indi ko, xamuñu dara. Nañ noppi.
Affaire
Ndiaye, maa ngi ziar bu baax, di ziar Aba.
Delloo ziar.
Ziar auditeur yëpp.
Delloo ziar. Ndiaye, ñu ngi ziar partenaire yi kon.
Di leen wax ne ci Optique Vision Plus Sénégal jamono ji bañ faa dem erreur la, ndax dañoo nekk ci promotion bu am solo boutique Optique Vision Plus Sénégal ci lunettes yi, promotion ci cadre lunettes yi, promotion ci accessoire lunettes yi. Beneen partenaire ci xalaas moo di marque téléphone bi di Mion. Ñoom seen promotion gàmmu gi lañ ko tàmbali woon, jëm ak moom fin d'année ci téléphone Android yi wala ci tablette Mion yi. Établissement waa kër Serigne Fallou, ñoom it borom Dragon di produit bi nga xam ne dafa am frotté bu baax te efficace, mais également garab bu ay ci yow mbóot ak weñ, mu di Dragon. Waa établissement waa kër Serigne Fallou ñooñu kon di ñoom it di partenaire ci xalaas, ñu leen di gërëm bu baax a baax, Ababacar.
Ay te mu ngi doon paas xalaas bi njëkk lu mu wax wala nga am express.
Ndiaye. Fan yii ñu ngi gis ay tànk ci péage bi de.
Tànk.
Gis nga ko review.
Tànk.
Waaw.
Tànk la.
Tànku nit. Tànk yi ñuy sulli gis naa ko day sous libération loolu foog mu topp.
Déedéet, boobu gisuma ko.
Kon Ndiaye.
Ay tànku la.
Toppoo journaux yëpp.
Non, tey awma journal boobu.
Ñetti tànk yu ñu sulli.
Ci péage bi.
En 48 heures.
Ci péage bi.
Tànku nit.
Benn bi côté Toglu, beneen bi xaw ma ban zone exactement, mais daal ñetti tànku nit.
Waaw, non, ci autoroute mais mënuñu ko sulee ci tali bi quand même.
Non, pas ci tali bi.
Ah, moo ma jaaxal di boo nee ci péage bi dañu ko sulee.
Non, boole Toglu laa wax.
Sama classe gi dañuy jàpp ne dañoo wax ci péage kii bi tali bi sulli fa.
Déedéet, boori péage bi quoi.
Tànki lu mu.
Gis na ay tànku nit.
Mais lan lañ dañuy bañ ko aw ci kaw péage bi ak say tànk wala lan moo tax?
Ay tànk yu ñu sulli, tànk la ak tànk, maanaam tànk yu ñu dagg sulli ko. Gis naa ko ci suba si Libération. Man Ndiaye gis na ko sax. Loolu foog mu topp ko Ndiaye. Bàyyi ba ñu dem kii après naa la génne kii bi.
Et kii lu muy mel ni ku nekk xaw ma gën a 28 septembre. Ca stade ba.
Trois jambes amputées retrouvées en espace de 48 heures. Des découvertes troublantes. Jeudi dernier, sur le péage, une jambe amputée et enroulée dans un sachet bleu a été retrouvée dans le sens Toulou-Sicap. Vendredi à Diass, des chiens ont déterré deux autres jambes coupées. Nii.
Journal bi aw ma ko tey.
Lii man dinaa Lii faa ma dugg ci.
xam naa.
Dem Samb.
Waa léegi.
Waaw.
Toppal tànki tànk yooyu, dégg nga. Nga xam ñu ci dara.
Samay tànk laa ko toppee incha Allah.
Voilà, fu ñu jëm.
Ndiaye, dañuy dem seeti Victorine Ndeye. Gouvernement daa am ministre bu tudd Victorine Ndeye. Xam nga Ndiaye. Ndiaye toog nañ fii. Ne Wallaay xaw ma ko.
Xamoo Victorine Ndeye? Xam nga yow kon yàggoo ci kër gi.
Gouvernement bi xam nga laa ci xam.
Ne woon na fi.
Waa.
Victorine.
Ah, Ndiaye tamit yàggu ma fi nag. Xam nga laa xam ci gouvernement bi. Matar Ba ak ki ko remplacé yaa ngi ko bañ a ministre bu wees bi moom doog laa xam ci gouvernement.
Man xam naa ci yu bari te bëggee bu dee fekkee temps bi dinañ ñu ko may ngeen may ma.
Heureusement ba duñu ko may. Heureusement ba temps bi duñu ko may.
Léegi Ndiaye, chaque jour ñu ne fii ay compte Marème Faye Sall, compte Victorine Ndeye, compte Aminata Assome Diatta, compte Sadio Mané, arnaque. Dañuy seet suñu waa ji Kolda. Diallo.
Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo moo ñu indil élément bi ci Victorine Ndeye. Yow waa ji nee na Victorine Ndeye di ko dóor 60 000.
60 000.
Waaw, nee na ministre bi moo ko dóor te na ko fay.
Non.
Nan déglu.
Mais le problème mooy Ndiaye, moom ni mu ko waxee ak ni mbir yi di amee du benn. Parce que moom wax naa ak ndaw si par
Ñaata la ko ministre bi amee?
60 000. Ñaar. Xam nga li problème bi mooy chaque fois dañuy continuer sensibilisation bi, mais moom ni mu ko waxee ak mbir ni muy amee du benn.
Donc kon fausse Victorine Ndeye la.
Waaw. Mais moom nee na Mais moom nee na wax na ak moom Messenger, après jox na ko numéro ki yor compte am, kooku yo nee na ko da ko jox 300 000, xëy na suba fekk rocc nañ ci compte Orange Money am 60 000.
wax loolu. Te nee na Victorine na ko rocc.
Waaw, nee na Victorine.
De jox ñu waa ci.
Man dama tase benn nit ku tudd Victorine Ndeye, nee na ministre la quoi, ministre de finance Macky Sall ak xaw ma micro crédit. Mu woo ma téléphone, nee na daf maa bëgg a dimbali.
Góor la wala jigéen?
Jigéen la. Mu ne ma daf maa bëgg a bind dimbali. Ma ne ko ban dimbali la? Mu ne ma looy liggéey? Ma ne ko non, man liggéey ma instant bi nii, mais maa ngi créé poulailler pour ma def sama activité bopp. Mu ma léegi dama laa bëgg a jàppale pour ma financer la. Ma ne ko non, man duma la laaj ci xaalis, loo ma dimbali rek baax na. Mun ma sa budget bi ñaata la? Ma ne ko xaw ma, man damay dépenser rek, du ma compter ñaata la. Léegi mu ne ma léegi da nga ma estimer sa budget bi ñaata? Ma ne ko non, soo ma buggee dimbali da ngay xool lu la yelloo ci yéen rek nga jox ma ko, nga dimbali ko, dinaa ko tey fukki loxo ma dolli ko sama business. Man ma léegi da ngay wax rek ñaata la, ma bind ko. Man léegi sama business pour mu mot 500 000 la. Mun man rek mu bind ma message nee na dinaa la yónni 300 000 francs. Après nag mu bind ma ay message yooyu, ay échange. Ma ne ko madame, est-ce que baa du arnaque laa nekk di tase? Mun na non, du arnaque, bu dee am nga confiance ci man du arnaque. Boole ma ak benn nit ku tudd Pape Maxoodu Diallo, mu jox ma numéro téléphone kooku, ma woo ko ci par WhatsApp. Kooku tamit di échanger ak man, di waxtaan ak man ba mu ne tey dina ma yónni xaalis bi tey, mais mujjul yónni xaalis bi. Bu ma yónni message, mu ne ma pour nga jot xaalis bi il faut nga déposer 3400 pour frais de dossier. Man ko non, ki ngeen war a ma yónni 300 000 francs, kooku nan ngeen koy di laaj ci 300 3400? Mun ma non, pour procédure bi noonu la. Man ko déedéet, léegi xaalis bi ngeen may yónni jël leen foofu 3400 ngeen yónni ma lu si des. Mun ma déedéet, léegi bu dee loolu mënoo ko yónni, léegi ñu bàyyi foofu. Man ko d'accord, bàyyi leen foofu parce que xam naa ne ay arnaque ngeen. Mais nag fekk ñoom yor nañ, jox naa leen sama numéro ba pare ci biir communication, jox naa leen sama numéro ba pare ak sama tur.
Waa sa numéro téléphone.
Waaw, sama numéro téléphone. Léegi sama numéro téléphone dafa amoon ci biir compte, sama compte Orange Money dafa amoon 60 000. Léegi tey suba si ma tapé ko sama 60 000 francs pour ma xool, ma gis 35 francs donc moo ci des, te gisuma Message retiré, gisuma dara. Léegi nag comme ministre lañu, tour ministre la ñu fi lii.
Non, c'est-à-dire ñoom dañu waxoon ne ku jigéen ki dafa waxoon ne moom Victorine Ndeye la tudd.
Victorine Ndeye la tudd, waaw. Nee na ministre la. Message yëpp mu ngi ci sama portable tamit, sama preuve yëpp mu ngi ci sama portable tamit yëpp. Loolu moo tax ma woo la téléphone, ma ne ah léegi il faut ma prévenir loolu parce que waa.
Léegi yow après tey si suba bi nga yeewoo.
Tey suba si moo ñoo ma njëkk yeewoo, mu ne ma tey virement bi dina jot, dinaa jot tey 300 000 francs bi tey. Ma ne ko d'accord, maa ngi leen di xaar. Ñu coupé ma, ñu bloqué sama numéro, mais seen message yëpp mu ngi sama portable.
Mais finalement lan nga retrouvé ci sa compte? Amul dara.
Sama 35 francs moo ci def.
Waate yow amoon nga 60 000.
60 000 francs ci biir compte 35, te jotuma message Orange pour wone ni man retiré naa xaalis. Même Pape Maxor, xam Pape Modou Maxor Diallo boobu, numéro am ak moom photo am bi sax mu ngi ci biir portable parce que WhatsApp lañ doon wax.
Mais est-ce que mun nga lire numéro Pape Maxor Diallo moomu?
77 175.
Mais est-ce que boo si wootee di nga ko jot?
Non, doo ko jot, doo ko jot. Wax naa ko sa femme bi, ma ne ko ki nga ma boole su ma ko woowee téléphone du ma ko jot. Mun ma noo kooku par SMS rek ngeen mun a waxtaan ci par WhatsApp. Ma ne ko non, loolu est-ce que wóor na? Mun ma noo si wóor na ko.
Waaye numéro femme bi nag, est-ce que mun nañu am?
Man yor ma numéro femme bi. Kooku Messenger lañ doon waxtaan, Messenger rek moom, Messenger la ma doon woo. Après mu passe ma numéro waa ji boobu noonu. Message bu ma yónni mu ngi nii pour ma waxtaan ak moom. Mu ne Pape Thiémoko Diallo, waa ji noonu la tudd. Mu ne ma compte tenu de mon emploi du temps très chargé, je vous mets en contact avec mon assistant financier. Il vous faut directement lui écrire sur WhatsApp. Dis-lui que vous venez de ma part pour financement d'un montant de 300 000 francs. À partir de là, il vous indiquera les procédures à suivre pour récupérer le montant.
Gis nga Ndiaye. Yenn saa yi nga toog fii Sénégal, nit nekk bitim réew yore WhatsApp bu Sénégal. Xam nga ñoom bu ñu leen message 77 grand Sénégal la nekk wala Sénégal la nekk. Pratique yu si bëri nii néew ma ñoom la, mais yu si bëri ñu nekk ci sous-région ñoo koy def, mais dañuy yore WhatsApp bu 77. Boo ci wootee appel normal du dem. Loolu nag il faut ñu comprendre ne du lu jaabul. Nit ñi dañuy toog Sénégal am WhatsApp bu France, am WhatsApp États-Unis, am WhatsApp bu Hollande, am WhatsApp bu Pays-Bas ak yooyu noonu. Loolu du lu garaaw. Beneen bi des mooy aussi yii chaque fois Ndiaye dañ koy wax a wax ba tëdd ci suuf. Ministre bu lay yónnee naan la ay sama assistant financier ak nga ñëw jox la benn numéro 229 ne la dugg ci Orange Money. Ah, wax na daal Victorine waa ji nga fay ko 60 000.
Histoire bi lu ñu ci mën a jànge mooy nit ñi dañuy jiital seenum xel. Bu dul loolu moom amul sens. Parce que yow lu toll ministre de la République communiqué ak yow ci Messenger. Ministre boo xam ne budget am sax woteewu luñ ko Assemblée nationale, budget am sax jotagu ci. Kooku noonu lay financer 300 000. Déet, dañu waxante dëgg.
Yow dëgg la de Ndiaye.
Dama xamul ay problème la moo lay moo ni mooy yóbbu seeni xel, wala da ngay bëgg lu yomb, wala xaw ma nu mu demee ministre.
Te que man rajo lii di rajo ci réew mi, lii di télé ci réew mi, lii di journée ci réew mi, chaque jour ñu bind ay arnaque, escroquerie, di xalaas guddeeg bëccëg. Te terewul ba léegi ñoo ngi nax nit ñi ci yii.
Ah.
Bu dul Marème Sall di ministre, bu dutu ministre di footballeur, bu dutu footballeur. Am na fi trian boo xam ne moom turu Karambooj la doon mbubboo, xaw naa rey nit ñi ci turu Karambooj.
Ci la doon fo. Heure buy léemu ci Karambooj lay léemu.
Xaw na leen cee rey. Nit ñi nañu yeew.
Sadio Mané nag.
Est-ce que xam nga fan la gars yi jëlee seen numéro souvent? Xam nga Sadio Mané léegi moom moo lay message directement naan damaa juum, dama souhaité anniversaire Abba, damaa juum. Xam nga fi jëlee seen numéro. Gis nga comme télé yi ni ñuy defee live naan dugal leen seen numéro ak yooyu noonu, gars yi di bind seen numéro ci commentaire yi, ñu ci bëri seen numéro fa lañ koy jëlee.
Waaw, mais ku foo ko mën di jëlee daal, nit moom bu la woowee, bu la waxee yenn wax yi, war nga analyser ndax lii wax ju wér la wala wax ju wérul. Waaye tëb rek ne la Sénégal day dóor Hollande, nga toog sa réseau social yi, plateforme bu ne nga ubbi ko, toog fa ne Sénégal day dóor Hollande, fekk ca cappaandaw la mooy loolu. Xam nga tamit nit aussi.
Boo doon ci turu Mohamed Ndiaye.
Fu ñu jëm feneen.
Yow mi.
Waaw. Fu ñu jëm feneen. Day dóor Nga toog sa réseau social yi, plateforme bu ne nga ubbi ko, toog fa ne Sénégal day dóor Hollande, fekk ca cappaandaw la mooy loolu.
Turu Mohamed Ndiaye. Kenn dóoru Mohamed Ndiaye.
Xam nga tamit nit aussi.
Am na ku ma dooroon ci turu Mohamed Ndiaye de.
Fu ñu jëm feneen.
Yow mi.
Waaw. Fu ñu jëm feneen.
Turu Mohamed Ndiaye.
Ndiaye. Bor boobu ba léegi dafay ko moom.
Dóor.
Nii kay.
Non, Mohamed Ndiaye kenn dóoru Mohamed Ndiaye, yëfi boppam moo koy defal boppam de. Famille nga ne lan la famille paa bi def.
Ndiaye. Li ñu doon junj fii démb mooy suñu paa bi ñu doon wax te mu génn àdduna, di ko ñaanal Yàlla mu yërëm ko te xaare ko àjjana. Ci élément bu la ñuy dugg. Waaw, mais dafa am kuy njëkk a wax d'abord pour ñu am benn aperçu ci li xew. Balaa paa bi di expliquer, parce que paa bi li mu expliquer dafa gudd.
Li mu wax bàyyi fi daa gudd.
Mooy paa bi faatu.
Waaw, dinaa la envoyé vidéo kër paa bi ak paa bi bi mu découvrir liggéey yi ñu ko doon def ci biir këram. Moom moo ko sulli boppam, moom paa bi.
Oh.
Ba mu delloo ca la tëdd feebar.
Waru ko woon sulli.
Yaakaar naa fa la mbir ma nekk.
Ñu déglu.
Déglu.
Ndaw si moom, keroog bi ko paa bi mayee baat, ñëpp a ñëw, paa yi ci koñ bi ñëpp ne ko yow da ngaa war a sant Yàlla ndax sa kër gi ni mu ko defoon, def ko, jàpp ko, def ko comme auberge, kenn ñemewut a wax, kenn du wax, ñëpp jakartaay di dugg, oto yi di gaare, ñii di dugg, ñii di génn. Da ngaa war a sant Yàlla ba mu la abalee sa kër. Waaye bu fekkoon ne ba muy dem dafa dem bàyyi paa bi ci jàmmam, mais dafa ñëw toj kër paa bi, verre yaa ngi noonu, kër gi maa ko doon vidéo sax, ak liggéeyim sulli nii yëpp, jàpp paa bi, yàq avenir am. Avant muy yàq kër paa bi nii, ay millions paa bi la njëkk a détourné. Li ñu gën a métti nag ñun famille bi mooy paa bi dafa dee, même pas une semaine muy yónni fii ay nit ñu ànd ak fii pour ne nañ wax ci waxu kër gi, miraas kër gi, affaire yooyu, mu jël kër gi. Loolu moo ñu gën a métti. Léegi ci la rakk paa bi nekkandooroon Italie, ki indi ko war ne ko ñun talaguñ ay waxu kër, ñun suñ mag ji gaañu amagul sax une semaine biñ ko dencee léegi, kooku lañ tal, mais talaguñ ay waxu kër. Mu yàq suñ famille bi laa la wax. Bi ko paa bi mayee baat, mu ñëw yàq kër paa bi. Paa bi mu ko yóbbu, yóbbu na ko gendarmerie, ñoom ñaar, mu ne ko jël nga say bagage de, waaye yow xamagoo sax lu lay dal, pareeguma ci yow, balaa may tàggoog yow dinaa la suul, dinaa la jaale. Nii la ko waxee paa bi. Paa bi bi mu demee la ko sànni kortu. Paa bi depuis mu ñibbee Italie, hôpital la nekk. Tubaab bi ne ko seet seet, gisuñu feebar bi, ndeke kortu lañ ko sànni. Fu ñu dem ci sëriñ ñi ne kii dañ koo sànni kort. Fu ñu dem seetlu paa bi, yóbbu ci sëriñ yi dem, ñu ne dañ koo sànni kort. Jabaram bi dem tàggool moo ko sànni kort. Ba paa bi noonu la génnee àdduna. Ñu toll nii paa bi bi mu feebaree Italie ba sonn, beneen rakkam bi mu nekkandooloon foofu dafa woo jabar ji ne ko bàyyi, yëg nga ne sa feebar ba sonn? Mu ne ko feebar na ba sonn de, waaye ak lu ci mënti am rek, kayitu kër ga moom mu ngi ci Pa Maodo Ndiaye, mooy ilimaanu jàkka bi nekk ci koñ bi fii. Nga xam ne paa bi bi muy dellu lépp ay bagaasu këram lépp da koo jëloon teg ko ci loxo paa bi, ilimaan bi. Ñu ne ko mbaa xam nga ne dafa feebar ba sonn, waaye lu ci mënti am rek kayitu kër gaa ngi ca Pa Maodo Ndiaye, te boobu paa bi gaañoogul, muy lijjanti ay affaire kër. Kon moom dèjà xamoon na ne paa bi day
Ndiaye, loolu mooy aperçu wu histoire bi. Pour ñu mën a introduire paa bi.
Moom kay daanaka tënk na lu bari sax.
Mais pa lan Ndiaye, kii waxul dara.
Yii nga envoyé nii mooy.
Gis nga vidéo kër googu noonu, dafa mel ne comme kër gu nekk en chantier. Ndaw si ak paa bi, bi ko paa bi mayee baatam, am na ci boo xam mayeegu ko woon sax baatam, paa bi def ni ko parce que dafa am benn rakam bu nekk ci kër gi, am na nu mu dundee ci kër gi. Paa bi ni ko kii mënutuma nekk ak moom. Ndaw si ni ko kii bu demee ma dem. Paa bi def kaf, ndaw si def dëgg, paa bi dellu, ndaw si ramassé kër gi. Maanaam ba ci prise bu ñuy branché chargeur da koo démonté.
Prise yaa ngi nii kay.
Raxas kër gi ba kër gi set. Léegi bi paa bi ñëwaatee ci kër gi nag ak ni mu setee noonu, paa bi constaté ne karo yi am na ay karo yu nuróowul par rapport ak bi mu ko defaree woon. Ndekete karo yu nuróowul yëpp foofu ci laal ay liggéey lañ fa def. Moom la paa bi yor martoom noonu di tàcc di génne liggéey yi, butéel yi yooyu. Léegi histoire bi nag Njaay mooy paa bi dafa yore soxnaam.
Bari na boroom kër yoo xam ne bu ñu xëyoon benn dimanche rek.
Am jot.
Décrété ci kër gi opération sulli.
Am jot.
Opération sulli. Na boroom kër yi di seetlu seen kër yi. Karo yu am différence wala karo bu xaw a jóg. Wala denc tegale bu yàgg. Lu ñu tukk.
Ak di changer lal yenn saa yi, lal bopp lal yi ci suufu kiiw lal yi doon am na ñuy fee.
Yaa ñu ñëpp suul nañu. Ñëpp suñ tur yaa ngi ci biir néeg yi mbaa ci te yenn saa yi nga romb xale bu mool bëgg ci jël numéro sa xel mi jékki-jékki mystique la, mystique la de. Booy ñu yeggale.
Dégg nga Njaay, paa bi dafa takk soxnaam. Ndaw si sëy si. Ñu dem ba benn moment am benn sëram bu fa ñëw. Nekk fa nekk bu rafet ba paa bi moo ko mayee.
Sëru paa bi wala sëru femme bi?
Sëru femme bi.
Paa bi moo ko mayee. Mais paa bi, je rappelle que bitim réew la nekk. Léegi nag am na seen beneen sër boo xam mi ngi nekkoon beneen dëkk aussi, nekk am nu mu fa nekkee yoon ba ñu ëmbal ko. Paa bi dem di ci waslu ak comme kële, indiwaat kooku aussi ci këram. Kooku daal moo ñëw rek kër ga changé.
Borom ëmb bi.
Waaw.
Ki ñu ëmbaloon fële mu ñëw ci kër gi.
Waaw, bi mu ñëwee ci kër gi, jakarta yi commencé gaare ci buntu kër gi. Taximaan yi commencé gaare ci buntu kër gi.
Comprendre na.
Soldat yi commencé gaare ci buntu kër gi.
Comprendre na.
Dugg beeg génn gi mel ni tulleeg male.
Xaa day jaay yàmba.
Noonu.
QG la ko def, QG.
Waaw. Léegi nag Soxna spa bi.
QG la ko def. Ku am soxla da ngay ñëw ci.
Soxna spa bi.
QG bi.
Soxna spa bi. Ak sëram ba fa ne. Ak seen beneen copine ñoo def seen association. Génn guddi dugal Jakarta ba ñu ramasse leen. Ñu woo paa bi wax ko ko.
Fekk ma nga bitim réew.
Waaw, paa bi ne ko sa rakk ji mënutuma nekk ak moom. Fa la problème ja tàmbalee, Njaay. Histoire boobu nag dem na ba paa bi dox ak tànkam ba liñ koy wax paa bi teg ci bëtam moom.
Gis ne booy dañuy jaay seen bopp ci kër gi.
Moom ñëw na ba dugg ci néeg bi, waa ji ne bërëb ci kaw bi dugg ci salle de bain bi.
Ci kër paa bi.
Maa la wax lii. Histoire bu gudd. Problème mu këyitu kër yaak Njaay ba lépp a ngi ci biir.
May ñu ci tuuti.
Déglu.
Gis nga ndaw si, bu ma nekkee sax di wax ci lu bëri loo xam ne def na ko fii ci kër gi. C'est lépp loo xam ne ni maanaam lu ma la wax la ci ejo bii, ku ma tegal kaamin ma waat ci alquran ne yokkuma ko, wàññiwuma ko, c'est lépp ci dëgg laa ko teg, ndax dama ci am ay témoins yu leer. Diir ba may ànd ak moom ba léegi nekk à l'extérieur di daan sama doole ngir sama njaboot gi, ngir yore ko yore bu rafet. Su loolu wër na waa koñ bi yëpp, ndax fii ma ko defal amul benn moromam boo xam ne nii bu yeewoo ci koñ bi la am fu mel ne moom fi muy fanaan wala fi muy yendu la. Waaye nag dama koy wan gannaaw, bu ma ñëwee day mel ne nekkul moom, waaye saa bu ma ko wanee gannaaw mu nang tànkam nekk ca la ko neex ak lu neexul Yàlla. Samay mbokk jooy nañ ko guddi ak bëccëg, kalaane nañ ma ak moom guddi ak bëccëg, waaye buñ defee rek ma bàyyi mu jàll ne Yàlla dina musa leeral lépp. Bi ci jiitu mooy rakkam laa fi njëkkoon a yore fii ci kër gi, ba mu jot a am ca kër, ba mu ko ñaan see baayam ci boppam moo ko ne ko sama yoon nekkul ci moom, dem nañ ci ki ko yore woon, moom laa ko joxoon, lu mu ci wax loolu la. Kere ba waa ji ñëwee maa yëkkati sama xaalis joxee ko, takk sëy bi, muur ko mu sëy, ba léegi ma ngay sëy geege neew. Ñaare bi ba mu àggaatee beneen rakkam taaru musta la nekkoon, kooka ba mu fa nekkee xale bu taxawaalu la fa nekkee bañ ëmbal ko fa, mu déparé foofu ñibbi si fii Kaolack, kooku génne ko mu ñëw. Bi mu ñëwee mënut a toog seen kër, ñu yóbbu ko Tamba. Tamba googu mu nekkoon mënu faa nekk. Ma des na xale bi seema cee waslu àq, jéem a def comme dama defoon ak moom, ndax kii sama soxna la, mën naa ne doomu nijaay doomu bàjjan la, naa ci waslu àq rek. Yor na ko demal nga jël nga andi ko ci kër gi. Mu ne ma man de xalaatoon naa ko waaye ñemuma koon def sa tàgguma la. Ndeke moom bés boobu rek la doon xaar. Keroog ba xale bi ne cëpp fii ci kër gi ba keroog ni may amee ci moom, mosu maa dégg ci moom lu ma neex la, lu ma naqar rek lay nekk, lu neexul Yàlla neexul kenn. Taxawaalu la fi nekk, di nekk ci boîte de nuit yi di taxawaalu, ndax moom magam ji nekk fii ci kër gi muy sama soxna ñoo bokk dil, mu nangu koo téye ci yëfi caaxaan yooyu ñu nekk fi. Amee kon bi nag huit, samay mbokk kenn du dugg ci kër gi. Bu xëyee suba teel day yendoo tëj bunt bi ba bët set, ba da koy yendoo tëj suba ba ngoon jot. Bu guddee moom waxuta waxi noppi. Jakarta yeeg borom taxi yi fii dañuy wër-wëree di dugg ak a génn guddee bëccëg. Sama dëkkandoor bu ma dëkkal fii moo ma njëkk a woo ne ma waaye sa kër gi ne mu ngi toj de, sa bu fekkoon yaa fi nekk fii bu sama kër melee ni war nga maa woo wax. Ba mu waxee loolu ma oo ko moom ci boppam, topp ba xam ne lii mu wax dëgg la. Rakkam ut beneen xaritam, kooku dafa tëj ay mbokkam, ay minigoon la ñuy sol nekk ci àll bi taxawaalu di tërër bañ ramasse leen fi benn bis fële police. Bañ leen jàppee dañ leen yéen lu tax ngeen di def nii, mu ne ko ñun ak suñu mag jee ñoo ànd sa moo ñu ci poussé. Keroog police dañ leen taxawal. Sama jarbaat mi ngi fii dégg li may wax, moom ma njëkk a woo ci guddi gi, mu ne ma ah musiba am na waaye mënu ma la ko bañ a wax. Ma ne ko baa jàmm la, ci affaire ñu doon taxawaalu fii bañ ramasse leen. Nee nañ nag ay mbokkam fi ne ñi ngi lajante yi lu ñu leen génnee. Keroog bis boobu xawma lu ma yendoo, xawma lu ma fanaanoo, xawma lu ma yendoo, liggéeyu ma guddi, liggéeyu ma bëccëg ndax naqar. Bi ma ñëwee fii Sénégal fii topp ba xam ne loolu dëgg la laa ko oo. Bi ma delluwaatee comportement bii ma des xale bi yor neexuma, man mënatuma koo yor. Mu ne ma bu ñibbee damay ñibbi, buy dem may dem, buy génn may génn. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma foog ne moom man may caaxaan, moom muy dëggal. Mu gaara fii camion, sama bagage si kër la fa nekk yëpp mu jël ko, dammata lal bi sànni ko ci néeg bi nga xam ne néegu kan laa ko fa defoon. Télévision ba, meuble ya fa nekkoon, ventilo ya, lal ya, matelas ba, kon lépp la jël, ndax lal bi koo teggi damm ko teg ko fa ak coiffeur ba dem yóbbu lépp seen.
Xalaas. Yaay kii de ba vendredi duñ ko wàcc.
Kii ngay dégg Aba mooy paa bi ñuy wax. Ay waxam nag dee su ko commentaire ndax comme dafa faatu. Li ñu mën rek mooy dégtal leen lim fi bàyyi. Lim fi bàyyi te mu njoxtu ne li ko faat ci la bokk. Donc histoire bi lay nettali noonu, lim dund ak jabaram, dund kook famille jabaram. Bu subaa dinañ ko yeggale.
Incha Allah.
Élément bi nga commencé sànq muy waa ji wax ne dañ ko arnaqué ci turu Victorine Ndeye. Pourtant ministre bi yëgoon na ko. Parce que mu communiqué boo xam ne jotoon na ko cee def. Muy wax ne il m'est parvenu qu'un individu utilise mon nom et ma fonction à travers WhatsApp pour promettre des financements. Je tiens à informer qu'il n'existe aucun dispositif me permettant d'offrir des financements par transfert électronique et je n'ai mandaté personne pour agir à mon nom.
Moom moo bindoon communiqué bi moom, kon yëgoon na ko. Mais suba ñu mottali li lépp.
Incha Allah.
Ayca, ñu bàyyi leen ak rédaction bi ci flash d'information bi, Mohamed Ali Mouba.